D'ailleurs tey mbooloo mii nga xam ne ñoo ñëw wuy si la, am na ñu ne mënoon nga organiser sa open press bi ca stade ba, parce que Franc ñu ne xëy na ci terrain set.
Waaw.
Loolu nag defe naa ne am na ay tontu yoo ci war a indi, waaye li leer ba leer daal, comme que dama am samay rek samay confrères yu ñëw fii, dama leen di jox micro bi, ay quelques journalistes ñu def ay questions.
Day wax ah.
Daal di laaj. Waaw, Modou nee nañ ma il faut mu yëkkati kàddu.
Waaw, kon jox ko micro bi.
Modou mooy kilifa bi, mooy njëkk wax.
Modou.
Jox ko micro bi.
Ah Modou, ah ma ne sa rakk moo ne da ngay jiitu mu topp sa ginnaaw, du dëgg? Kon nag cër bi jox na la ko, xam naa da nga ko delloo, waaye nag sa ubbi léemaay la pour sa rak.
Dëgg la.
Kon nag Modou Lo, yaa ngi ñëw taxaw ci bés bu mag bii di gunge sa rak. Lan ngay wax tey lii nga xam ne mooy 100% Ak nan ngay waajalee bés bi?
Bu pare dina génn, bu pare dina génn.
Parce que dang ne bu soobee Yàlla titre bi da nga koy jël ba mu sàppi ba ngay bàyyi nga yëkkati jox ko waa Parcelles Assainies.
Bàyyi ko
Te defe naa boo ko waxee Franc mi bokk na ci. Lan ngay wax waa Parcelles?
Jox ko micro bi.
Waaw, salaamaaleykum.
Jox ko micro bi.
Dañuy nuyu waa Parcelles ñu fi daje ñëpp. Di nuyu yéen journalistes yi. Di nuyu daal ñëpp ñu daje fii. Di wax nii ñu mobilisé woo ñëw teewe ci open press bi, na ñëpp mobilisé woo noonu, préparer le 1er janvier, Franc ak mbër yu dëkk Parcelles yëpp ñu ñëw stade soutenir leen, ñaanal leen Yàlla may leen ndam yu sedd guy ñu indiwaat ko Parcelles, te seen ndam mooy ndamu Parcelles. Vraiment daal Franc dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam bu rëy, di wax waa Parcelles yëpp, képp fu supporteru Franc nekk ñu mobilisé wu ñëw le 1er janvier soutenir ko incha Allah.
Premier mai.
1er mai du moins. Le 1er janvier moo tax.
Ama 1er janvier yamu la.
Waaw, di ñaan waa Parcelles, supporter yëpp fu ñu nekk nañu ñëw le 1er mai soutenir Franc ak doomu Parcelles yu bëri yëpp, ñaanal leen Yàlla may leen ndam incha Allah. Loolu la ñuy ubbee, merci.
Am na solo. Yaakaar naa ne jili comme Modou ubbi, comme Modou départ na. Ah voilà, gars yi, c'est bon ah.
Bon, ma war a avance tuuti, waaw. Waaw, baax na, waaw.
Gars yi, baax na ah. C'est bon.
Oh oui.
Gars yi nag xanaa baax na léegi. Aja Franc, bismillah, ñu ngi lay ziar.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo bi yëpp. Képp ku fi teew rek maa ngi lay nuyu.
Ban?
Di la gërëm, di la sant. Aussi itam di nuyu dëkkandoo yi nekk fii ci terrain bi, waaye Unité 7 bi yëpp. Xam nga di leen jéggalu bu baax a baax, parce que dëkk ak mbër rek coono la, dafa métti. Comprendre nga? Moo tax ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Di leen jéggalu, di leen wax ñu baal ñu àq. Dañuy ay ndaw rek, li nekk suñu bëgg-bëgg. Waaw, ñu leen di jéggalu bu baax. Di nuyu képp koo xam ne teew na fi rek, maa ngi lay nuyu di la ziar. Te MC, képp koo xam ne yaa ngi ñibbi rek, Yàlla na suñu borom defal jàmm ba nga àgg sa kër. Jaajëf.
Acca, yaakaar naa ne yaa ngi jëm si combat boo xam ne combat la bu nga xam ne ki ngay bëreel, yaakaar naa kenn du ko présenté. Biig nag gis nañ nga takkine ko, takkine ko ba mooy loolu, bañ na sax dafa mer, mais man du ma jàpp ne mer la, parce que Bombardier nekkul gan ci làmb. Yaakaar naa kii nga dendal mu roi des arènes, am na fu ñu jaar, donte combat ba metti woon na. Tey Franc nga ñëw ci buntu boo xam ne laaj naa léegi sa ay nit fii, ñu ne Franc le premier amul benn droit, amul xalaat wala ñu naan de un wala deux, maanaam li ko war mooy dem jàpp Bombardier daan ko, maanaam dugg fa ay moromam dugg. Ndax Franc gëm-gëm boobu say nit di demee, Franc, ndax noonu ñu ko waxee noonu nga koy defee, maanaam arbitre soufflé nga dagg jéng yi fekki Bombardier jëflanteeg moom daan ko dem, est-ce que mën nga loolu wala noonu nga koy defee?
Waaw, foofu daal lu ma ciy tontu.
Waaw.
Ni ko gars yi waxee noonu laa koy defee. Ñoom ni ñu ko bëggee rek, man noonu laa koy defee. Babacar.
Waaw.
Du ma waxantu, Babacar.
Waaw.
Ba may doon tout tànk laay jël sama saak man dong di ko gàddu dugg ci àll bi.
Waaw.
Comprendre nga? Kon aw ma lan loo xam ne dama koy peur. Xam naa fi ma jëm, xam naa yoon bi, ragaluma loolu, damay dox dem jëli ko bu soobee Yàlla.
Modou Lo ne dama sànq Bombardier na mer ba bés bu ko neexee.
Ay yow, moom la rek, moom la, moom loolu moom la. Man jour bi damay ñëw def li may def, dem sama yoon, lu ma ñëpp xamee rek.
Ah, def li nga def, ça veut dire.
Maanaam damay ñëw daan dem ñibbi. Dama ko waxoon 30 secondes, moo daf maa yeb dem, ma ne ko 20 secondes muy futtu kër néew yi kër res. Ma ne ko nag loolu ngay bañ a dégg, loolu di nga ko dégg.
Ah.
Waaw.
20 minutes, 20 minutes lay bañ a dégg pour yow.
Ah.
20 minutes lay bañ a dégg. 20 secondes.
20 secondes lay bañ a dégg.
Non, may ko 10.
Naa ko wàccee waat nag léegi. Maa koy def 10 laa koy def.
10 secondes.
Waaw, seetaan yow, ubbil say bët seetaan. Caméraman yi boo leen yéexee doo leen gis de.
Ah.
Leer daa dama ay ci genre boobu.
Lu mu wax dëgg. Ponkal.
Waaw, baax na.
Ah.
Incha Allah.
Aja jiili.
Franc, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñu gis ni chaque fois sooy bëreeg Bombardier, Seen combat bi yëpp, préparation bi benn kàddu yi mooy bu arbitre ne prime ma dox sa kaw, bu arbitre ne prime ma jàpp daal. Te ñu bari ci làmb ne nañ Bombardier ku ko mënul nax mënoo koo daan, te yow da nga ne sarax ndongo daara mbaa mu tugal boppam. Bombardier nga koy.
Mais xam nga yow ñëw nga aéroport jili, ma wax la la même chose jili. Man du ma négocier lamb, arbitre day siffler, ma def li may def, dem sama yoon. Loolu la ma ñëpp xamee, loolu laay def jili. Ndox du bàyyi yoonam.
Bombardier nee na combat bi mu jugee dafa am erreur boo xamante ne daf ko ci def, moo tax mu jël la, xam na ne say génération bokk na ci xale yi gën a os, mu jël la pour wanewaat boppam ci loolu. Est-ce que duñ ko nangu?
Waaw, moom tamit dañ koy gërëm di ko sant parce que c'est un grand champion, comprendre nga, parce que double deux fois roi des arènes, champion la. Xam naa ki may bëre lu baax, mais man lu ma waay gën a xam, ma gën leen xam sama bopp. Bu bés baa damay def li ma doon def, dem sama yoon.
Combat bi lan lay représenté sa surtout carrière?
Waaw, mu ngi représenté lu bëri parce que musuma bëreeg mbër bu toll ak moom, musuma bëreeg tamit mbër bu mel ni moom. Dëgg rek moo neex yàlla, dañ koy wax te dee, comprendre nga. Mais bu arbitre sifflé, incha allah, bu ñu yàlla dafa lay jàmm ba le premier, ma def li may def, dem sama yoon.
Franc daa jàpp ne dafa Bombardier doole wala da koo dàq bëre wala da koo ëpp sañ-sañ wala lan la?
Waaw, damaa liggéey, nekk ci ay loxo yu wóor, comprendre nga. Depuis boobu ba léegi maa ngi tàmbali suma carrière, yàlla mu may sutural, di ñaan yàlla, yàlla nañu yàlla gën a sutural, comprendre nga. Mais nag ñu ngi suñu ginnaaw kilifa.
Waaw.
Am nañu ay kilifa, am nañu ñuy teg ci code. Roi des arènes mu ngi fii. Man ku gis roi des arènes fii parcelle lu fi am, bëggatuma ngeen di wax ay 100% parcelle, dama bëgg ñuy wax famille. Parcelle famille. Parce que fii amul loo fi mënul am. Mbër yëpp yaa ngi fi, mbër yëpp. Voilà, su ma limee rek damay juum, mais maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Modou, président Modou ak Papa Sow, maa ngi koy teg seen loxo, ak Yaram Gueye ak Lay Pythagore, ndax ñoom ñoo fi mag, ak suñu père Ndiougo, coach Lato Souka aussi tam maa ngi nuyu coach Ngom, Ibou Diouf tamit, ñoom ñëpp parcelle bàyyi ñu benn coach, même ba ci Pape Mbaye, coach yëpp ñu ngi lay nuyu, comprendre nga. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ yéene bi tamit. Waa coach boole ji bi tamit aussi, xam nga ñëpp gis nañ leen quoi, taxawaay bi, waaw.
Mais mbër boo xam ne maanaam ku mu xeexal yomb na laa tuuse, te bu la tuuse sa combat yàqu. Sa coach su boxe sàng laaj naa ko, mu ne Bombardier benn loxo lay xeexe. Ça veut dire que daa mel ni moom xeexu Bombardier inquiété wu ko quoi, jaaxalu ko. Da ngaa liggéey ak moom ci loolu ba xeex bi Bombardier xeex wala loxo mun la indil problème?
Babacar, nit booy guerre yi doo say arme, mais li ma waroon liggéey, yàlla xam ne liggéey naa ko, te liggéeyuma pour Bombardier nag.
Ah.
Lu leer laa la wax. Aussi tamit du nuyu suma coach, dama gënoon naa dem France, du nuyu suma coach team, je le salue de passage depuis à la France, à One Air, maa ngi koy ziar bu baax a baax, ak sama gars yi nekk France, ku si mel ni grand Samuel, xam nga, di dem ba Belgique, di nuyu suma grand Khalifa Sankare, série Maam Kumba, di nuyu suma gars yi fa nekk yëpp, ku si mel ni ay Jazz l'international, Boy Pula, xam nga, ak Issa, gis naa taxawaay bi, ak Mara Gaye, gis naa ko bu baax, ñoom Théo, coach Jabon, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. Aussi tamit di woo waa parcelle encore une fois, parcelle, Cambérène, Déggo, Grand Yoff, Guédiawaye, Pikine, Soprim, Grand Médine, bàyyiwuñu kenn, comprendre nga. Ñu ñëw ñu xam ne bis bi parcelle ko moom, bis bi parcelle ko moom. Encore une fois, doomu parcelle moo ko tëgg, doomu parcelle di ci bëre. Il est temps nag waa parcelle yëpp génn, ñu xam ne ñun sport la ñu am parcelle, muy football, muy bëre, comprendre nga, muy làmb, lépp benn la, comprendre nga. Ñun ay sportif, boo ko gisee kenn mënu koo nax.
Sportif.
Sportif kenn mënu koo nax. Xam nga kenn mënu koo nax? Ndax lu muy daj dafa métti, xol bi lu ne lay daj, comprendre nga. Encore une fois di wax gars yi ñu bokk ndey bokk baay, ñun amuñu leen lu dul parcelle. Parcelle mooy la ñuy représenté tey, moom la ñuy représenté suba, comprendre nga.
Waaw.
Di wax ñëpp nañ ñëw aussi tam ñu jàppale promoteur bi Mansour Ba.
Su loolu way.
Doomu parcelle la. Moom day ne fi di jàppale ñoo xam ne sax dëkkuñu sax parcelle. Saxamtuma waa parcelle xewle. Comme da ciy tax rip. Di nuyu tamit suñu président écurie muy Mame Père Ba. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Aussi tamit di wax Amadou Ba mu ñëw jàpp ci bloc yi, préparation yi métti na trop. Di nuyu Moussa Sy, directeur CPA Port, di ko nuyu bu baax. Di nuyu daal ñëpp, di woo xam nga waa Joal Fadiouth, ku ci mel ni grand Dimle ak Dadi, ñoom Jean Ñilaan, Aziz, gars yëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw ñu jàpp ci. Waa Diouroup, Jirnda, Ndangaan, waaw, ak waa Kaddu, xam nga, Casamance, Guinée Bissau, sama mbokku njaago yi nañ ñëw, xoolal nañ ko yëngal mu saf, indaale lépp wuy ma amul yooyu.
Franc, am na lu mu ëppale Bombardier wala?
Ah.
Am na lu ëppale Bombardier?
Waaw, am na lu ma ko ëppalee te dinaa xoon bus ba.
Loo ko ëppalee?
Dinaa xoon.
Yaa ko ëpp doole?
Dinaa ko woon.
Yaa ko ëpp doole?
Dinaa ko woon laa.
Yaa ko dàq bëre?
Mooy dinaa ko woon, lu leer laa la wax, dinaa ko woon.
Ah.
Babacar.
Waaw.
Je suis prêt.
Tu es prêt?
Je suis prêt.
Ah.
Waay.
Mais mel ni bés boobu tamit ay mbëru Parcelles bari nañ ci, Mamadi Ndiaye, Talfa, Ñang Baalo. Bu ma leen dee lim sax bari nañu quoi, su ma jumul cinq la ñu xaw ma.
Dëgg la, mooy gis nga.
Ak waaw.
Babacar, mooy li ma doon wax démb.
Loolu du pression si yow?
Non, waaye yow Babacar, yow koo xam ne géew bu ne dugg na fa nga am koy pression, luy loolu? Ah, dafa sa bopp bi waay, wala boog sama waay nga. Wuy ma Babacar.
Waaw.
Ñëpp gis nañu waa Parcelle préparation yu ñu nekkoon fan yi. Fan yi ku ñëwoon feene fi ñu entraînement, ñëpp ngay gis par ku dëkk Parcelle, ku dëkkul, ñëpp ay ñëw. Gaa yëpp dañuy ñëw jàpp ci, ndax gaa yi amuñu dara lu dul fii. Xam nga, ñun gis nañu taxawaay bi, vraiment ñu ngi leen sant di leen gërëm. Mais nag di ñaanal mbër yu fi nekk, mbër yu dëkk ci gox bi. Waa PA ñu ci am combat, yàlla na leen Yàlla may ndam, yàlla na leen Yàlla may ndam, yàlla na leen Yàlla ak waaw mafia bi nag, waaw mafia matina bi, ku ci mel ni Petit Lo ak Mbacke Faye ak coach Ngom. Waaw, Modou moom gisaguñ ko ak Laye Pédago ak Yaram, mais xam naa dee ñëw quoi, incha Allah.
Mu mel ni boo bëree le premier, le 5 mai, lamb ju mag amaat na. Mu mel ni événement sur événement. Foofa itam yaakaar naa bu carte gi tasee, boo tasle yaag Bombardier, Eumeu Sène ak Sa Thiès tasle, ah, ndax dara du fa xeeñ wala?
Waaw Babacar, yàlla nañu Yàlla defal jàmm ba le premier. Bu ñu toree si le premier, dem ci le 5. Bu ñu paree ci le premier, Petit Lo day bëre le 5. Bu ñu paree rek demaat ci yeneen combat. Gars yi, Yàlla defal leen jàmm, na ñëpp am jàmm rek waaw.
Bombardier le premier rek nee na ñi dàq bëre ci làmb ci bëre la leen daan, te yow bu ñu wax dañu am ci mbapatkat, Franc mbapatkat, Franc mbapatkat. Est-ce que yaa ngi sóoraale Bombardier ci wàllu bëre?
Waaw, chaque jour ma dégg ko loolu. Combat yi ma mujjee am yëpp dégg naa ko. Ba may bëre Tyson 2 sax dégg naa ko, ba may bëre Forza la même chose. Ñëw nañ ba support bi, samay nit am ñoo xam ne ñoo leen tey kii seen mbër bi tey dañ koy xam ne lii ak lii. Xam nga, boobu ba léegi Yàlla mu ñuy sutura, Yàlla nañu Yàlla kon ne di ñu suturaal rek. Waaw, di nuyu tamit, xam nga, tambour major bi, maa ngi koy nuyu, Papa Fall ak groupe am yëpp, maa leen di ziar bu baax, waaw.
Yaa ngi nuyu ñëpp daal.
Ah.
Léegi kon yaakaar naa fi mu nekk nii, boo amoon benn mot booy lancé pour
Ak maanaam tamit yor asiko yi. Waaw, maa leen di ziar bu baax, di leen béggee, gis nañ taxawaay bi quoi.
Ñoom bay ñor, boo amoon message booy lancé pour le premier, pour supporters yi ñëw di jóge fu nekk.
Waaw, ñu Cambérène nag, Mbour, ñun Petite Côte bi, ñun fa lañ dëkk.
Mbour, Dakar ak Guédiawaye ak Pikine.
Ñun Petite Côte bi dañ fa am wàll, ndax dañ ko fa liggéey, dañ dem di leen bégal. Xam nga, déggoo li ma la wax, Mbour ak Gandigaal ak fépp, xam nga, dañuy dem di leen bégal, di tax suñu ngemb, di dem di bëre, ñëpp di kontaan. Gars yi làmb la ñuy dund, dund ñu dellu dul làmb, ñun làmb la ñu xam. Comprendre nga? Moo tax ñu leen di woo ci jàmm ñëpp, di woo képp kuy dem stade, yàlla na la Yàlla yóbbu ci jàmm, nga ñibbiwaat ci jàmm. Comme fête la jour boobu noonu, liggéey amul, fête du travail la, kenn du liggéey, na ñëpp am jàmm. Mais tam mënu ma bañ a nuyu Ousseynou Ba, Séri Bineta, moo ma solal nii. Waaw, moo ma solal, comprendre nga.